Ay ci jërëjëf Abdou Thiam, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne ñooy déglu RFM 94.0, la rajo de toute l'actualité. Jërë ngeen jëf, yéen a ngi ci seen journal des faits divers. Encore une fois, xalaas nga xam ni Mamadou Ndoye Bane laa ci àndal ak l'homme passe partout, sama waa ji. Comme Ndiaye ba tey grippe bi bàyyeegu ko, mu nga këram di sëqat rek tey ñandu.
Ah, man la ma la waxoon du dañ booy sa waa ji day tappale.
Da cee rax leneen de ah.
Lundi lay ñëw, da koy maasale.
Bien calculé.
Lundi lay xëy.
Bien calculé. Bu ñëwee lundi, incha Allah, xam naa ni man dinaa grippe.
Ah.
Xam naa ni lundi dinaa grippe ba lundi bee di ñëw. Ban, maa ngi lay ziar.
Sama doom bi lu ma doon wax, Anta. Anta su defee weekend ba dimanche ci guddi, bro papa, suba damay feebar.
Dañuy sàcc xale yi, temps bi ñu fi jëlee di sàcc xale yeeg yooyu. Ñu naan dañuy sàcc xale yi, am na benn oto bu ñuul buy sàcc xale yeeg yooyu. Dafa am benn waay joo xam ni vendredi dafa liggéey ba wàcc. Woo soxnaam si, xam naa daa bëggoon dem weekend rek. Woo soxna si: "Allo, waaw chéri, man sama xel mënu maa wax ci kaw, ci suuf laa mën a wax, sama xel mee ngi teey." Loolu ne ko lan la? Mu ne ko ñii ma gis ñu yor kat kat bu ñuul Dafa mel ni man la ñuy enlevé, te bu ma yóbboo xam naa ne lañ may bàyyi léegi.
Mais enlevé.
Ban, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay béggee sama waa ji, di la di ziar, di ziar passe partout ak auditeurs yeeg ñëpp. Maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, na ñëpp am jàmm. Waaw, na ñëpp am jàmm. Waaw, ñun ñëpp rek am jàmm. Gi naa gars yi dañuy waaj a set satalaat le premier bi, le premier Sénégal gépp.
Incha Allah.
Waaw, digg naa waa Pire di woote. Waa Pire, waaw, na ñëpp génn rek, jéem a góorgóorlu ci sab gox mu set. Waaw, nit ku baax day góorgóorlu kër, biir këram set, kañom set, dëkkam set. Set ci xol.
Set ci xel.
Set ci xel.
Set ci jëmm.
Set ci jëmm, set ci entourage. Loolu dafa xew.
Environnement bu set.
Waaw, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax.
En tout cas Gis naa Almadi.
Waaw.
Ay xale la yu apolitique, yu bokkul ci benn parti, yu jël seen ay moyens ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne Almadi dimbali leen. Mais ban li ma gis ñu teg ko projet ci Almadi bi, c'est extraordinaire.
Mais dafa jot.
C'est extraordinaire.
Almadi dafa dem ba nga xam ni kenn xamatul lu muy Waaw, dafa benn ba yàqu, commencé yàqu complètement.
Daa banlieue yooyu woon.
Léegi si nga ab dëkk, soo fa dëkkee, yéen waa dëkk ba yéen a koy defar. Bu leen ci xaar maire.
Dëgg la.
Bu leen ci xaar président, bu leen ci xaar député, bu leen ci xaar ministre. Dëkk ba yéen a ko moom. Maire ba fii ak 5 ans dootul nekk maire.
Dëgg la.
Président ba noonu.
Yéen a ko fa ëppale.
Député ba noonu.
Yéen a ko fa ëppale.
Voilà, donc population yi nañ bàyyi affaire politique ak ñeñe ñii ñeñe ñaa te defar seen gox.
Dëgg la de, dëgg la de.
Nit ay maire bi defu fi dara, président defu fi dara, waaye yow mi naan président defu fi dara, loo fi def yow sa bopp? Lan nga fi def? Monsieur le maire def fi dara. Xam nga Sénégal dafa neex, da ngay añ, reer, ndékki, toog sa taatu garab, naan sa ataaya te naan monsieur le maire def fi dara.
Da ngay xool rek ka nga jekku rek attaqué ko.
président def dara, Ministre bi def fi dara. Waaye yow mii di ko wax.
Loo def?
Abaa, yow lan nga def? Soo demee amoo sa njariñ sax si biir kër, jéemal def dara.
Dëgg la de.
Après nga ni nga ki war a def, nga ne ko defal. Fekk yow yaa ngi def.
Doo soxla sax nga naan ko mu def. Bu la gisee yow ngay def, ngay simple citoyen. Moom du la xaar nga wax ko mu def. Moom mooy ñëw def.
C'est ça. Nañ jéem ku nekk na jéem dara.
Wala mu accompagner la.
Yow Voilà.
Am na solo. Très important. C'est très important.
Nit day am njariñ.
L'homme passe partout.
Waaw.
Ababacar.
Maa ngi lay ziar.
Baa ma jël tey nuyoo Ndiaye. Ababacar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama waa ji.
Saa dafa mel def na avant premier ba pare de.
Kooku?
Suñu waa ji.
Waaw.
Moom doon na avant premier ba pare.
Waaw, moom kilifa la moom.
Waaw, siyaare naa la, di siyaare auditeur u RFM yëpp, di leen nuyu ñama daan nuyu rek. Yeewu ko fajar yi.
Yeewu njël.
Dóor ko tuwaar yi.
Dëgg la de.
Góor ak jigéen.
Dëgg la de.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, bu leen bàyyi de.
Noonu baax na de.
Xam nga lu ma nekk loolu, Aba? Ñiy déglu xalaas yëpp ay liggéeykat lañu. Dañu am jom lañu.
Dëgg la.
Saa yu ma nee maa ngi nuyu liggéeykat yi, ñëpp fay ma ci 157 17.
Dooy nelaw nooy fayee nuyoo booy nelaw fii kay ku yeewu moo mën a fay nuyoo. En tout cas, mais Bane, damaa gis Bane nag, vraiment kenn du yow. Bane, démb li ma gis ci ay mbooloo, xale yu jigéen ci suuf fii di la xaar, man dama yaakaaroon ni man Bane day campagne wala, mais Bane.
Yow da nga xamul, mais ñooñu samay militant lañ.
Mais Bane Mais Bane, ñooñu fu ñu jógee?
Samay militante. Samay militante lañ de.
Chet, Bane nag, respect quoi, non respect.
Damaa bi militant de.
Respect mos, big respect.
Mais Bane, ñii nu ñu taxawee noonu ci biti, nga génn ndoy Bane gi taqar naa sa Bane, yow lañ soxla Bane. Ma romb leen, xàmmewuñ ma.
Waaw, du la faale.
Parce que yaa leen intéressé.
Waaw.
Ñooñu la, Bane.
Man dama am ay militant ak ay militante yoo xam ne suñu amee problème, suñu jaaxlee, fii lañ jëm si. Waaw, moo tax bi ñu di dem bi leen jiiñee sàcc mi mooy jànq yi.
Jànq yi, aha.
Jànq yi nga xam ne duñ sàcc, liggéey rek a leen tax a jóg. Ñëw ni dañuy tontu.
Ñoo doon tontu si.
Waaw, ñoo doon tontu si.
Lu ñu wax ñoom?
Waaw, dama bëgg nag nit ñëpp xalaasu tey bi, ginnaaw lënd li ñu ñëwaat xalaas Tey dafa nar a tàng. Jànq yi wax nañ de.
Wax.
Jeeg ji, jànq yi wax nañ.
Jeeg jan, jeeg ji ne ci kër yi.
Jeeg ji ci biir kër yi, jànq yi ñëw nañ fii, wax nañ.
Bailleur yi.
Bailleur yi, jeeg ji. Sa jabar, sama jabar, jabaru kee, jabaru ñëpp. Ñun ñi suñu jabar yi am ay jànq, ñëpp la, mbindaan yi ñëpp la ñuy waxal.
Bàyyiwuñu kenn.
Voilà. Ñoom nag nee nañ ñoom dañoo, ñoom da ginnaaw dañ leen di jiiñ sàcc, ñoom it dañoo wax liñ gis ñoom it. Déglu.
Gis nga, man nag li may wax, wutuma ci buzz, wutuma ci bëgg a wax rajo. Dafa fekk ne genn golo gudd na, wante loo ci yëg boroom xam ko. Dama bokk ci yëf yi, ndax fekke boolewuma ci. Parce que yaakaar naa ne nit ki looy liggéey, dégg ca lu ca bokkul rek, dañ naan ñoom diw la ñuy wax wala ñoom nangam yi, parce que kooku ñëw wax ba mu waxee dana jànq yi la wax. Or que ne du jànq yëpp. Nañu ràññeetle ñiy liggéey te Yàlla tax, nañu ràññeetle ñiy ñëw di liggéey te leneen tax leen a jóg. Kooku bandi la, kooku dafa ñëw pour xajamal, kooku dafa ñëw pour yàq deru jànq yi. Ba ku la gis ci milieu bi di la xoole ay bëtu jànq yi sàcc nañ. Or que du ñëpp. Bu ñuy liggéey nañu yem ci seen liggéey, seen heure wàcc jot ñu dem, téye seen loxo, téye seen bët, téye seen tànk. Da ciy baax trop nag. Li ñuy daj rek doy na yàq der. Réglé leen, liggéey seen liggéey, am fulla ci seen bopp, am fayda ci seen bopp. Te ci xamal jeeg ji nag ne ko jànq yi ay nit lañ comme ñoom, ay jigéen lañ. Ci biir jigéen ñooñu am na ci ay taay fiin yu baax, am na ci ay drianke yu baax. Te bu seen jëkkër yi ne way liggéey, ñu diri seen xaritu kooba yi indi, ñu ràcc ci seen salon yi, di def lu ñor ak lu ñorul, di wax lu ñor ak lu ñorul. Jéemuñoo sax wut seeni potu cuuraay teg di jaay seen moroomu jeeg ji, déedéet. Xam nga dañ naan jànq yi femme au foyer lañ. Jeeg ji ne ñoom dañuy sëy di wut jànq ci biir kër yi te xëyuñu gontuñu, ñoom ñooy femme au foyer. Waaye sa jëkkër yor la, sa dara manqué wut, sa biir kër nga am sa jànq, am sa lépp. Yow nga ne waroo mën a yëkkati bant jëmale ko sax ci sa biir néeg wala jëmale ko ci lal bi ngay tëdd. Mais Ndoye Bane, am na xeeti jeeg yooyu, ñoom yan xeeti jeeg lañ? Parce que duñu fóot, Ndoye Bane, duñu paase. Ku jànq am na si ñoo xam ne sax dangay dégg naan: "Waaw, damaa bëgg ngay ñëw dimanche bi, beneen dimanche bi nga noppalee ko, ndaxte sama jëkkër da ci am ay gan." C'est faux. Su fa jànq ba nekkul togg togg bu baax, seen jëkkër yi duñu lekk-lekk bu neex. Jànq yi bu ñu téye woon seen loxo yi weer wala 15 jours, kon kuy dox ci mbedd Sénégal njaay ak Ndakaaru njaay yi dina feltoog ay sax, ndax balewuñu, grand ménage suñu, defaruñu seeni néeg. Seen caleçon jëkkër yi sax am na si ñoo xam ne duñ ko fóot, caleçon sa jëkkër sax duñ ko fóot. Mais ñooñu yan xeetu jeeg lañ? Jeeg ji tayal nag te salte te bëgg lu yomb, jànq bu ñëw nga fat, lijjantewoo kii fu mu dëkk, lijjantewoo kii war naa. Su ngeen meloon na ngeen war a mel, benn jànq du leen roñ. Su ngeen meloon na ngeen war a mel, benn jànq du nangu seen jëkkër. Su ngeen meloon na nga war a mel, seen xel, fukki xelu xalaatu jëkkër du nekk ci seen xelu jànq yi. Te ñun ay jigéen lañ comme yéen. Dem naa fenn ba tàyyi, am fa 3 jours, 4 jours, ñëw ci kër gi may liggéey, fekk poubelle ba sax ya di walal, di jaabaa jongay wëllax ndeku ci biir couloir yi. Te jeeg, te yow nga ne jeeg nga, sa jëkkëram ci kër gi, nga ne dangaa nekk ak sa jëkkër ci biir kër gi. Boo nee dangaa muuru dem sëyi, dëgg la sax, yow miy liggéey, yow la ñuy fay par weer, li nga war a def danga ko war a def, mais waroo jël lépp sëf ko jànq. Am na si ñoo xam ne dañ lay neexal pour nga luxatil leen seen néeg, defal leen grand ménage balaa seen jëkkër a wàcc. Am na si ñoo xam ne cuuraay bu xeeñee ci kër gi, fóotkat bee pare, jànq bi jël fer bi yëlëb.
Des na, dégg nga li mu wax.
Aje, bàyyi mu ñëwaat.
Waaw.
Bàyyi mu ñëwaat.
Waaw, parce que xam naa da ko laal. Dégg nga ndaw si lu wax, xam naa ni message yaa ngi commencé takkarnaase. Waaw, parce que wax na ay 2 minutes wala 3 minutes yooyu. Wax na 2 minutes wala 3 minutes, des na. Déglu keneen ki li mu wax, keneen ki.
Wuu, Ndoye, man fi ma jaar ci liggéey mbindaan, non, du lu may mën a nettali. Moo tax xamoon naa ne day yàgg rek, ne Yàlla dina ma mën a jàppale. Ndoye, bu mënumaa liggéey ci kër 2 weer, mënuma ko. Kër gu ma liggéey weer laa fay am, xaaju weer patron bi woo ma: "Waaw, sama jëkkër daal nee na ñaari jànq yu mag yi ci kër gi du ko arrangé." Wala nga woo ma ne daf ma indil jànq, wala sa jëkkër moo ma dul may jaam. Am na kilifa gu mag sax ma gis ko mu nekk ci télé bi di tal-tal, te kooku bi ma jabaram jàppee, chaque jour mu ñëw dàqal ma weñ yi, defal ma lii. Daa dem ba mënut a supporter sama melokaan, boole mag jànq bu ndaw bi ne ci kër gi. Xam nga ay ñaar lañu woon. Jànq bi ñu jote ci affaire ndékki rek, mu jóge ci néeg bi, arrêté liggéey bi. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw, kaay jël say bagage." Ma xool xool sama jëm rek, ma ne ko: "Xam naa Yàlla suñu borom daal moom mën a maye." Waaye nag Ndoye, alhamdulilah, Ndoye, jaar naa ci kër. Sama patron bu jigéen danaan ma buy nuyoo sama jëkkër: "Del sol sa blouse bi bala nga yëgati ci kaw di taaj lekk, del sol blouse bi." Daf may woo ci néeg bi wala parfois mu woo ma téléphone, ma solo blouse bala ngaa yéeg. Liggéey ni ma kilifa yi ma liggéeyal, am na kilifa yoo xam maa ngi leen gis ci télé bi ak yépp ñuy taltale ba ci.
Ah, weekend bi dina yëngu de.
C'est que baan li ci garaaw mooy yow génnoo ci. Man génnuma ci, keneen génnu ci, parce que nee na am na kilifa gu may gis ci télé bi muy toog di taltali.
Ay déedéet, waxul benn rek de.
Ah, ay kilifa yu ma gis ñu toog ci télé bi di taltali.
Waaw.
Bi may liggéey seen kër daaw ñu am jàmm. Xam nga yow loolu yow mënoo cee génn.
Daaw ñu am, mais kii waxal Déglu ma, kii moo wax lool, kii la ano ah, gis nga ko.
Mari Ba na ngi déglu. Ay waay, ay waay, baan kii mën naa xañ ku ne jàmm.
Dama ni kay waa nii kii kan moo koy gis di ko jël ci kër Aba.
Ay, waay. Waay, kii liggéeyul waay.
Kii kan moo koy
Kii auzu billahi mina sheytaani rajim.
Ah.
Mare.
Pep pep pep.
Mare ngi dégg, mamee ngi dégg.
Waa lii te ma ko direct yow.
Ah, lii
Lii dama ko war a direct Facebook de. Hop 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 hop.
Mais pare guñ de.
Luy loolu.
Déglul.
Jànq yi te ñun ay jigéen lañ comme yéen. Dem naa fenn ba tàyyi am fa 3 jours, 4 jours, ñëw ci kër gi may liggéey, fekk poubelle ba sax ya di walal di jaabaa jongay wëllax ndeku ci biir couloir yi. Te jeeg te yow nga ne jeeg nga, sa jëkkëram ci kër gi, nga ne dangaa nekk ak sa jëkkër ci biir kër gi. Boo nee dangaa muuru dem sëyi, dëgg la sax, yow miy liggéey, yow la ñuy fay par weer, li nga war a def danga ko war a def, mais waroo jël lépp sëf ko jànq. Am na si ñoo xam ne dañ lay neexal pour nga loxatil leen seen néeg, defal leen grand ménage balaa seen jëkkër a wàcc. Am na si ñoo xam ne cuuraay bu xeeñee ci kër gi, fóotkat bee pare, jànq bi jël fer bi yëlëb ko ci ànd bi, jag-jagal xale yi mu boy tuuti, nga teg ci gooy wala nga teg dara, kër gi xeeñ mu neex. Dañoo mën seen liggéey, ñuy liggéey te Yàlla tax laa waxuma bandi yi xajamal ñëw di ñu rax ci milieu bi. Moo tax nag jànq yi dama bëgg ñu am fulla ak fayda ci seen bopp, xam ne liggéey daan doole kese la, du jaam. Képp ku fii daan sa doole di tàllal sa loxo par weer ñu lay fay, bindaan nga. Xanaa bindaan yi dafa ute, xanaa ñun dañ cee gën a dee, gën cee dama gën cee taay, ñu gën ñu see néewal doole, ndax ñun amuñu droit, amuñu droit, amuñu congé. Bu ñu soloo ba romb la nga ne ah, ndaanaan laa ngay dem, waaye Yàlla suñu borom mi ma tiim xam na ne boo duggee ci seen biir kër yi xeeb leen, ndax salte, tayel ak désordonné guñ désordonné. Seen yére jëkkër yi duñ ko ranger, seen dàllu jëkkër yi duñ ko fomp, seen caleçon jëkkër yi dañ koy dajale ba mu doon paan wala siwo. Te xaaj bi nag li ko waral, dañoo yeew seen jëkkër yi, yeew leen a yeew a yeew a yeew, sëf leen a sëf, ndeysaan, ba mënuñoo yëngu. Da ngay joxe sa dépense bu seer, sa 10 000 francs wala sa 5 000 francs, boo ñëwee fekk fa añu 2000 francs wala añu 1500, doo naan, parce que tawuñu ni nekke. Bu seen jëkkër xëyee liggéey, ñu fat seen moroom yi kooba yi ci biir kër yi, làng ci saal bi soo ba ngoon jot, toppatoowuñu seen dara jëkkër, lijjantewuñu ceeb bi jeex na, lijjantewuñu. Da ngay ne si kër di liggéey, yow ni ngay toppatoo kër gi di économie ravitaillement bi fi nekk sax, jeeg ba fay sëy du ko def, du ko def. Mais ñoom daal dugal nañ leen ci kër gu baax daal, ñoom waruñoo toppatoo dara. Jànq bi daal, ñun daal ñooy mbaam yi, ñi ñooy mbaam sëf. Waaye liggéeyu mi daal moom fii ci Sénégal, ko am leneen soo yeboo ne ko ñukk te dem ca leneen loola, te xam ne du fi dara, lañ lay fay jariñu la tus. Liggéey fii naaree li ñuy sikk sikk, xam nañ àqu liggéey, xam nañ droit jànq, dañ lay jox sa congé boo fa yàggee, boo fa yàggee am say droit jànq bu baax. Mais fii nit ñi ñoom ñi xamuñu seen bopp tey, xamuñu seen bopp ëllëg. Pose tey ba def sa cils yu gudd te xap xappal ni ko mu yëpp. Tubaab yi dof yi moom dañ ciy boole susu su sëgg ci machine, papa lii, papa laa, comme ni nga ko waxee, te suum bi sax mënuñu ko. Lu baax ci kër gi jànq yi la, te bu ngeen dikkee, bu jànq yi defee benn fot, ngeen xëy suba teel amee ñu ku ne ndongte ndongte ñu tama. Xam naa ne droit duñ ko mës a am. Ñun amuñu loolu lépp. Ñun lan mooy suñu droit ci dëkk bi? Liggéey ba futti, liggéey ba màgget la ñuy dund gën a pire. Ñii ñu ngi leen di fanaanloo ci ay waañ, ñii ñu ngi leen di ber. Moo war a contrôler dépense su jëkkëram, moo war a contrôler ravitaillement jëkkëram, moo war a mais sa salle de bain sax tàyyel nga caa sëgg sax raxas ko ba mu set, jànq nga cay xaar. Sa jëkkër takk sa jànq, bu ko fi jooyee, bu ko fi jooy too, dangaa melut na nga war a mel. Te seen jëkkër yi war nañoo mën a takk, ndax ñun ay jigéen lañ, dañoo mel nu ñu war a mel. Comme yéen doon jéeg pire nag war a sëy, ku ci gis ku la bëgg te Yàlla tax te mën laa yor, sëy la moom ba mu neex te defante ba mu neex te geer ci jàmm ak salaam.
Xam nga baan lii du jur jàmm. Xam nga ni lii du jur jàmm ci kër yi. Xam nga femme bii nii, kii li mu wax nii dafa attaqué. Xam nga kii, ku fi nekk ci kër di fa liggéey, borom kër ga gis la, bëgg la, bu la takkee sëyal ko ba mu neex.
Defante ba mu neex.
Waaw.
Guerre dans la paix.
Guerre ci jàmm.
Baan guerre ci jàmm amul fenn.
Waaw, guerre ci jàmm daal la wax. Mais nag li mu wax nag, xam nga li mu wax nag, wax ji dëgër na, saf na sap, mais jeeg boo xam ne meloo noonu, wax ji du la naqari. Képp koo xam ne meloo ci ni mu wax rek, wax ji du la naqari.
Waaye nag baan yomb de ab jeeg bu jël ab jànq indi ko ci këram ba pare te doo gis sa bopp ci Wax ah.
Waaw. Ci wax ji. Non.
Jànq ji parfois mu togg añ teg ko, jànq ji parfois mu fekk benn ruq bu salte mu raxas ko.
Waaw.
Yow jeeg bi nga toog waroon koo raxas te raxasoo ko, lii mën nga cee gis sa bopp.
Non, c'est que dafa am loo xam ne jànq ko moom. Am loo xam ne jànq moomu.
Mais mani Jànq, comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Dafa war a ñëw fekk jéeg bi ci kër gi.
Waaw.
Ci la dara mu ne ko bàyyil tànta.
Waaw.
Ma jàppale la ci lii, waaye jéeg bàyyi toog di commandé, di woote, di kii. Te yow la Waaw.
Naan defal nii. Dégg nga mu ni su seen jëkkër yi liggéeyee, ñu woo seen xariti kooba yi.
Ah, yaa ngi dégg. Naan du ñu xool nu ñu taalee cuuraay, xooluñu seen borom kër nu mu bégee, xooluñu dara, du ñu raxas ruq, du ñu raxas douche, caleçon sax di yenn par yenn saa yi.
Li ma dagg a bari de. Yow bi li affaire bi, liñ ci dagg, liñ ci dindi.
Wax na de.
Ñoo bari. Keneen ki nag.
Wax na de.
Xam nga ñaari femmes yi wax. Ñaar ñii, kan moo leen di gis sax? Ban femme leen di gis di leen jël di leen dugal Waaw, kan moo leen di gis di leen dugal ci kër?
Ñeel kii mu arrêté appel yi, ñun ñoo
Ban.
Di leen liggéey loolu.
Ban.
Ñii kër goo leen dugal ñu tas ko. Ñii di Kër goo leen kii ñii.
Duñu tas benn kër de. Li nga wax léegi ban, vice versa la nag.
Ah.
Jànq ji aussi, koo xamante ni gisoo ci bopp ci li ñu doon wax.
Oumy Gueye.
Bu mu la metti.
Ba pare tamit. Waaw.
Mbir mi xam nga lan la.
Ah.
Gis nga ban, di ngay xëyee taal sa oto ñëw RFM liggéey si.
Waaw.
Noonu la jànq bi jógee këram dem liggéey.
Waaw.
C'est-à-dire liggéeyu jànq.
Waaw.
Liggéey la comme liggéey yëpp yëpp yëpp, daan doole la.
Ma ni koo fi gis muy liggéey, am na ku koy fay.
Ma nga noonu.
Ah.
Comprendre nga? Donc nag bu fekkee ne dañuy wax lu négatif, yow newoo ca loola, bul ci gis sa bopp. Te xam ne seen liggéey bi ñuy liggéey, liggéey bu noble la. Beneen bi nag mooy jigéen la ci biir jigéen. Lii yëpp li leen ko yóbbee, xam nga lan la?
Waaw.
Mooy ñàkk leen a tàggat. Mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy jël jànq, mënuñoo fóot, mënuñoo paase, mënuñoo bale, mënuñoo root. Dañ leen a tàggatu ci ba ñuy ndaw. Comprendre nga?
Mais mën nañ ko sax yow.
Non, daf ci am ñoo xam baan mënuñu ko.
Waay sa waay waay waay, man xam naa benn femme boo xam ne bi muy jógee seen dëkk di ñëw Ndakaaru, yàgg naa ko wax, ñoo ngi daje rond point 6.
Waaw.
Mun ma kër ñoom diw laay wër, xawma ko, xamuma. Ma tegtal ko booba ndaw saa ngi poussière poussière poussière, yor ay ëmbam akub saak. Fekk fi mu doon laajte ak sunu kër ñoo dend, mu yóbbu ko ba ca kër ga dëpp. 2 ans, 3 ans après, ma dajeeg ndaw si mu yor ranch.
Waaw.
Xàmmewu ma ko, moo ma woo expliqué ma moom mooy kan. Ndaw soo demee këram, fóotul, paasewul, toggul, deful dara, te leer na ma ne li jànq bi di def ci kër gi moo ko dàq. Xam nga kooku tàggat nañ ko. Dëkk ba la jógee, dëkk ba amul kenn ku fay jóge te mënoo togg, mënoo fóot, mënoo paase, yooyu yëpp. Mais Yàllaa ko wërsëgale mu am jëkkër joo xam ne ou bien mu am ay moyens. Ndax dafa ñëwoon jàng si. Jàng am ay lijaasaam et tout, am ay diplôme, am place bu baax. Waaye fi mu nii soo ko gisee li muy dund, maanaam def nay weyam, def ay xefam, nekk ca kaw ni nongu di cokki cokki. Nga kooku am na éducation de base, yar nañ ko, mën na ci lu fet bi da koo deful. Mais dafa am ñoo xam ni saleté dafa nekk ci seen yaram, muy ku góor, muy ku jigéen. Mais nee naa la, il faut kenn ku nekk xam sa rôle. Jànq bi dafa am rôle am.
Am na kilifa yu may envoyé SMS de, ñeneen tamit ñoom dañu bëgg wax parce que ñoom dañ leen a tuumaal.
Kan ci kilifa yi?
ñi am na Waaw, nee na ay kilifa yuy toog ci télé bi di wax te waaw, nee na moom dañoo bëgg a indi seen xalaat.
Ah, kilifa yi nga kan la ci?
Aba am na Am na ku ma ci message léegi, nee na ma Aba ne ko bu mu tudd.
ko moom bu mu yore nga bàyyi.
Nee na bu Aba bu mu tudd.
En tout cas daal man li ma xam ba xam ko baan te koy wax mooy non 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 non, baan tegal sa loxo bi ci suuf, wàcceel sa loxo bi kay. Man kay fi ñu toll nii, li ma doon bëgg mooy ndax du ñu ubbi antenne bi, jël benn après wala ñaar, parce que baan lii problème la boo xam ni ci week-end bi lii mën naa indi ay ambiance ci biir kër gi, parce que am na ku ma bind SMS, nee na ma man ci kër gi may liggéeyee, patron bi day bañ ko sol tubéy. Xaw ma nag moom nan la mel wala moom lu nekk ci moom ba patron bi di bañ moom mu sol tubéy.
Ñun moom sunu jabar yi, ñun moom ko ku ci mel ni sama jabar wala sa jabar wala jabaru Njaay.
Ah, sama bos nag.
Façon jànq yi ñuy jël moom, façon jànq yi ñuy jël moom mooy loolu. Da lay leen da lay liwtal jànq boo xam ne da ngay lu wóor ni.
Ah, ñoom moom.
Aba.
Ñoom.
Aba, léegi dañ saa yi daf maa dàq ci thème de la semaine.
Ah.
Mais bu dul woon loolu, lii la ñuy prolonger thème de la semaine.
Ci dëgg la de.
Dañ maa dàq ci coordination bi quoi.
Lii mooy dëgg.
Mais lii ma gis nii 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 ak réaction yi ma gis nii. Non, lii warul yem fii.
Lii mooy dëgg de.
Kon à suivre, dinañ ko suivre ba lundi.
Waru
Gisoo lee ne lan laa la bindal ne.
Waaw.
100 000 logements.
100 000 logements, waaw.
Te le président dañ ni 100 000 logements dañ koy joxe pour affaire yooyu noonu.
Waaw.
Ba jox ko ministre bi Fofana.
Waaw.
Ñoom Fofana jox ko benn directeur bu ñuy wax Muniru.
Karim Fofana, waaw.
Muniru lii.
Abdou Karim Fofana, waaw, ñu jox ko Mounirou.
mooy directeur xaw ma lan, xaw ma habitat, xaw ma social. Dafa am ay nit yoo xam ni dañuy dem ci banlieue bi. Ni dañuy lay inscrire, di dugg ci kër yi, di gis nit ñi par kenn kenn. Suñ la inscrire, dañ lay fayeku 100. Dañuy xëy suba ba ngoon jot, loolu la ñuy liggéey. Biñ jotee information, biñ ko vérifier, Man Mamadou Ndoye Bane maa ko laaj ministre bi. Yónnee ko élément bi ni ko nii ndax am da ngeen di recruter ay nit pour ñu dugg ci biir kër yi.
Di inscrire.
Di inscrire.
Di fayeeku 100.
Di fayeeku 100. Mun ma loolu de sama ministère amu fa te recruter wuñu kenn.
Te amul benn directeur boo xam tamit dañ la ko sant.
Waaw. Ci waxi waa ji da nga koy dégg mu naan ñun mairie bu Buun la ñu bokk.
Yëmbal menn.
Buun, mairie bu Buun la wax, waxul tuddul fenn Yëmbal, dañu mairie bu Buun.
Buun a ngi Yëmbal.
Waaw, Buun. Xam nga Man xaw ma fu Buun ne.
Buun, waaw. Ok.
Mairie bu Buun bi ma vérifié, Buun amul maire. Su ñu woon mairie bu Yëmbal sax ñu woo maire bu Yëmbal, waaye dañu li mu tudd rek loolu lañ mën a vérifié, Buun amul maire. Déglul waa ji, sama waa ji.
Waaw, maa ngi lay dégg, allo.
Ça va, yaa ngi ci jàmm kooku?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Ça va, ça va, yaa ngi ci jàmm.
Kilifa gi, na nga def? Waaw, maa ngi dëkk Zac Mbao.
Waaw.
Waaw, dañ ma jox sa numéro.
Waaw.
Waaw, pour affaire kër yi.
Waaw.
Waaw, léegi ma doon laajte renseignement nan lay demee quoi.
Ah ok, renseignement nga bëgg. Renseignement nga bëggoon quoi.
Waaw, pour kër yi, waaw, dama bëggoon am ci kër yi.
Léegi affaire yi gouvernement bi mooy def benn projet bi ñu naan 100 000 logements la tudd. Xam naa sûrement teg nañ ko télé. Waaw, boo demee YouTube daal di nga ko fa gis quoi. Bindu quoi, da ngay bindu. Léegi da ngay bindu nag, nekkul nag bindu ngay am quoi, mais da ngay tenter sa chance. Léegi ah maam gouvernement bi da ko def pour ñi nga xam ne amuñu kër, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci luyaas bi di sonn nag yooyu noonu. Pour bu ko defee ñoom lay jéem a faciliter, jox leen ay logement yoo xam ne buñ koy fay, maanaam duñ comme tey jii boo doon fay luyaas chaque weer ay 90 000, gouvernement bi dana ko defal ay 20 000 yoo comme chaque weer 20 000 pendant 25 ans. Maanaam fay bi di nga ko fay te doo ko yëg quoi. Léegi nag moo tax mu tax maanaam plateforme boobu état première phase bi la quoi, 100 000 logements yi.
Léegi bindu bi nan lay demee?
Bindu bi léegi mooy joxe sa pièce carte d'identité ak sa numéro téléphone.
Waaw.
Waaw, ak sa tur ak sa sant ak sa adresse, ak tamit nga wax ma maanaam nombre de personnes yi nga xam ne yaa leen yor en charge yow.
Waaw.
Comme par exemple sa jabar, say doom ak koo xam ne daal mu ngi sa kër quoi, maanaam soit yéen ay huit personnes ngeen, yooyu yëpp dañ koy laaj quoi. Soit kër nga bëgg wala appartement ah wala trois chambres, waaw, yooyu yëpp da nga koy kii nii, ak tamit say activité yow, maanaam yow lan ngay liggéey.
Waaw.
Ak tamit sa revenu, maanaam yow li ngay am chaque weer, parce que léegi foog lu mu dee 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 ngay am benn somme bi chaque weer, bu ko defee sa am kër gën a yomb quoi. Est-ce que comprendre nga ma?
Waaw, comprendre naa la, waaw.
Bu ñu ko doon jox kër gi dina mën a fay ndax fay quoi, maanaam duñ la laaj sa revenu nga ne yoroo dara te waaw, loolu ñoom xalaatuñ ko sax. Waaw, léegi dossier yi noonu lañ koy jëlee quoi. Léegi après nag bu ñu la enregistré ba affaire bi jàll.
Waaw.
Dama lay jox benn numéro, mooy seen numéro dossier, maanaam ñoom bis bu ñu lay woo ci ñu te dinañ la, waaw, ci numéro boobu la ñu lay laajee. Après léegi yow bu dee bokk nga, ñoom dinañ la woowaat quoi. Mais ñun daal instant yi affaire inscription bi rek lañ jàpp, affaire inscription bi rek la ñuy def quoi ñun. Ñun loolu la ñuy occupé quoi.
Yéenay jël dossier yi quoi.
Waaw, man mun naa la inscrire, waaw.
Ok, inscription bi ñaata la?
Inscription bi mille kii la, 100 la rek.
Inscription bi 100.
Waaw.
Waaw, 100 bi fan lañ koy fayee?
Waaw, 100 bu la neexee nga defal ma ko Orange Money ci numéro bii. Waaw.
Dañ koy Orange Money.
Mooy loolu. Waaw, mun nga ko Orange Money 500. Léegi après bu dee am nga WhatsApp, nga photo sa carte d'identité, photo ma ko ginnaaw. Ak nga bindal ma sa adresse ak li ma la laaj sànq, maanaam chaque weer. Wala chaque weer ma xayma ko ci bind ci dara loolu foofu ah.
Waaw.
Mën naa la ko xayma bind fa dara. Waaw, sa activité yow lan la, yow looy liggéey?
Commerçant la.
Ah, commerçant nga, waaw. Mais commerçant def quoi. Waaw, loolu yëpp, waaw. Léegi après bu ma enregistré léegi numéro dossier bi, parce que numéro dossier bi, sa kii carte d'identité rek la ñuy jël quoi, maanaam sa numéro carte d'identité.
Léegi 100 bi ñuy joxe, dañ lay defal reçu wala?
Non, du reçu, am reçu, du am reçu. Parce que inscription bi am na ñoo xam ne dañ koy defee leen, mais man laa wax 100 laa la koy defar, après envoyé say information. Du ci soo jëlee sama numéro.
Ok, léegi yéen ci ministère bi ngeen bokk wala yéen ay bénévole ngeen rek?
Non, duñ ay bénévole, maanaam ñun plateforme dañ ñoo jox defal ñu maanaam kii boo xam ne ñun du ku nekk moo la mën a inscrire.
Ah, kon yéen lañ tànn ci plateforme pour ngeen inscrire.
Waaw, ñun dañ ñoo def am ñu ni ñuy inscrire nit, parce que am na ñoo xam ne bu ñu la inscrire tey jii sa dossier fii ba suba du jàll. Parce que tam am foo xam ne da maanaam daa am foo xam daa am benn formulaire boo xam ne boo miiru, maanaam bu ñu la ko expliqué wul, maanaam da ngay juum ba da ngay lor borom.
Ah, yéen ministère moo.
Waaw, ñun nag fii dañ ñoo jël quoi, dañ ñoo jël ñun mairie bu Boune moom moo.
Leen jël mairie Pikine?
Non, mairie bu Boune bi fa la mairie fa ñun instant fa lañ bokk quoi.
Mairie Boune.
Am na nag yeneen mairie, mais mairie Boune moo jël, moo tax ñun dem ñu woon Zac Mbao ak barki dem yëpp.
Yéen mairie Boune moo leen jël.
Waaw, moo ñu jëloon, mais instant yi nii man moom léegi ma arrêté, mais yeneen gars yi ñoom ñun ci.
Ñaata ngeen?
Parce que xam naa suba man suba laay arrêté quoi.
Ñaata ngeen?
Man démb trois lañ tu dem, non, ëpp nañ ay 10, mais démb ñun trois lañ woon Zac Mbao.
Ah waa, léegi boo arrêté suba, man nu ma lay envoyé sama dossier ak sama 500 francs?
Non, boo ma ko joxee mën naa la inscrire. Man boo ma joxee léegi nii mën naa la inscrire. Yow léegi kañ nga koy mën a def loolu, suba?
Non, man kay mën naa la kaa jox léegi nii nga inscrire ma.
Waaw, léegi ah. Boo ma envoyé boo ma Boo ma envoyé li ma la wax nii, bu ma la inscrire après ma ba woo la ci kanam, jox la sa numéro dossier, ma noté ko quelque part.
Inscrire sama jabar. Après ma Orange Money la 500.
500, waaw, da nga koy Orange Money rek sama numéro.
Mooy numéro bi nga ma la woowee?
Waaw, numéro bi oui. Waaw, bi ma woowee nii.
Mooy ñaata? 817 bi. Tur bi nan la?
Man Aljuma la, Aljuma bi mooy sama numéro, dégg Nga.
Aljuma.
Waaw, Aljuma Sow.
Aljuma Sow.
Waaw, mais après nag mooy après enregistrement yi.
Waaw.
Keneen ku leen woo naan leen ay versé leen xaalis ak lii wa pour maanaam say dossier dina génn ak yooyu noonu, xamal ni ñooñ dañu leen nax, dañu arnaqué. Mais bu yow bu sa dossier génnee, maanaam yow waa ministère dinañ la woo te di nga xam ne ñoom la quoi. Mais am na ñoo xam ne après dinañ ci profité jël, maanaam am na ñoo xam ne xam nga dañuy bàyyi ba inscription yi jeex, après ñu jël nit ñi ci suuf naan leen sa dossier mën nañ ko génnee, fay 30 000. Dañuy fen. Affaire yi dossier yëpp ñu ngi ministère de l'intérieur, ministre de kii de l'urbanisme et de l'action sociale, fa la affaire dossier yëpp fa la ñu nekk. Mais ku leen woo après naa leen yónnee leen 30 000 ak wala 100 000 ak wala moo xam lu mu leen wax pour ma dugal leen seen dossier ngeen am ci kër yi, yooyu bu leen ko sax gëm, sur ay arnaque la. Waaw, loolu nag laa la amul lu ma la ci dolli quoi.
Yéen daal yéenay ñu wóor ñi kon, jërëjëf.
Non, waaw, ñun moom mu ñu ngi noonu quoi. Man ñun mooy loolu, dañ cee nekk nii rek, mais mooy loolu.
Mbaa xam ngeen ni kii ah du yoon kenn mën ci moom dara de.
Kenn mun ci dara.
Waa ji laaj na ko ndax yéen ay ñu wóor ñu, mu ne ko ñun moom dañ cee nekk rek. Même mooy loolu.
Ah.
Mooy loolu quoi.
Waaw, de toute façon waa ji àjjuma mii, xam naa du ñàkk di dem ba léegi ñu ngi koy woo, mënuñu ko jot. Dem ba léegi ba ci suba gi nii léegi nii sax maa ngi koy woo, mënuñu ma ko jot. Parce que lii nii su fekkee dañ ko koo sant, na ñëw tontu wax ko ko sant ak 100 yooyu fu mu jëm, parce que ministre beeg directeur baag ñun ñëpp jokkoon nañu ak moom daal, mais ñoom seen ministre dégagé nañ seen responsabilité ci mbir mi. Mbir mi amul looy fay, da ngay inscrire te defe naa ni amoo ci lenn looy fay.
Ban Dafa am benn mission boo la ma santoon.
Waaw.
Ma xaw ci avancé tuuti pour mu wax leen ko. Mooy bu Maroc ba. Bu Maroc bi dañu am suñu benn mbokk sénégalais bu tudd Ablaye Diémé. Da doon jaar ci gaal yi. D'après information yi ñu jot, dafa des. Léegi nag information yi ñu ngi ak moom, ka ko tegoon jigéen la. Xam nañ ay information ci moom, ñu ngi ak ay photo ak léppam. Semaine bii di ñëw, dinañ ci ñëw pour plus d'information.
Ñu yeggali ko lundi waaye
Mais ay mbokkam daal nañ ñu contacter, mbokk Ablaye Diémé.
Ñu yeggali ko lundi, waaye semaine bi di ñëw baan dinañu yeggali ci fi nga xam ni foofu la ñu nekk. Lii la.
Nga femme bi loo gis?
Drianke.
Waaw.
Waaw.
Femme bi xam nga magum jëmm la.
Waaw.
Xam nga jullit la.
Waaw.
Léegi dafa dem ba film bi nii nekkatul jullit, moom ak ay doomam.
Ah.
Lundi.
Mën nga ma ko dencal ba lundi.
77 150 17 17.